L'Observateur la ñu koy njëkkee. Xëy na Cheikh waxtaan ak ki nga xamee ni mooy président d'honneur bu Parti de la vérité pour le développement di PVD, Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké, moo nekk ci xëtu yéenekaay bi di L'Observateur. Ab waxtaan wu yaatu la yéenekaay bi def ak moom, Fatima.
Ab waxtaan bu yaatu la L'Observateur Sekk ak Serigne Modou Kara, ni nga ko waxee, Pape Cheikh. Ñu waxtaan ci pàcc yu bëri, bokk na ci wala bokk li ci ëpp solo sax di wàllu politique, di actualité itam. Nee na waxtaan ak Modou Diagne Fada. Li mu xamle moo di ne bu weesoo waar bi di mouvement bi nga xamante ne créé woon na ko, jamono ji mi ngi waajal beneen, mu nar ko duppee nag Tool bi. Leneen loo xamante ne sëñ Modou Kara waxtaane na ko ak waa L'Observateur di digganteem ak président Macky Sall. Nee na lu am na lu am solo loo xamante ne ñu ngi koy waajal, mu soxal ba tey réew suñu réew di Sénégal. Wax na itam ne président Macky Sall, jafe-jafe yi nga xamante ne Abdoulaye Wade mi ngi koy dund du loo xamante ne gënal na ko.
Nan ngeen ko tuddee? Entretien exclusif.
Exclusif.
À lire ci L'Observateur bu tey bi. Am nay déclaration yu am solo yoo xamante ni moom Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké def na ko ci yéenekaay bi. D'ailleurs ñu ngi ciy ñëw léegi nii pour waxtaanee li nga xamante ni bind nañu ko ci tey ci présentation wu menu bi. Ñu waxtaanee police ni démb yéenekaay yu bëri xëy nañu ak déclaration ki nga xamante ni mooy président de la République jëm ci ay policiers yi ñu war a yokkaat. Loolee wax nga ko d'ailleurs ci journalu 7 heures bi ci français. Sud Quotidien moom loolu la xëyee tey, nee na président Macky enrôle 1800 policiers. Loolee xam naa mu ngi jëm ci renforcement wu sécurité bu dëkk bi.
Renforcement sécurité, Pape Cheikh, aar askan wi waaye itam seeni moomeel. Loolee ñu ne le président Macky Sall bëgg, ba tax na nee na ci atum 2016 dinañu recruter lu toll ci 1800 policiers. Loolee ngir gën a dooleel police waaye itam fexe ba liggéey bi jaar yoon. Mu nekk ab déclaration boo xamante ne nag jëwriñ bi ñu dénk wàllu biir réew mi moom moo ko def démb bi ñu doon installé DG bu bees bu police.
Moom sax ministre boobule, ay kàddoom gis nañu ko ci xëtu yéenekaay bi di Laas. Ba tax yéenekaay bi ne moom Abdoulaye Daouda Diallo ci management police mu ngi jox ay leçon ci ki nga xamee ni moom la ñu dénk police bi di voilà Mal.
Waaw, di Omar Mal mi ñu dénk police bi. Démb jëwriñ bi ñu dénk wàllu biir réew mi di Abdoulaye Daouda Diallo daal dina rek ne xam ne am na ay qualité yu am solo yoo xamante ne gis nañ ko ci moom ba waral ñu tabb ko, jox ko bile ndomba tànk. Li des kay léegi moo di fexe ba yaakaar bañ a tas, maanaam li ñu yaakaaroon ci moom yépp mu daal di koy matale, fexe itam ba gën a dooleel police, gën a rafetal deru police, Pape Cheikh.
Ba ñu koy teg ca palaasam moom ki ñu dénk police te mu yees, loolee ay règlement de compte la ñu ko tuddee. Ñu ngi koy liir ci xëtu yéenekaay bii di Populaire, règlement de compte policier.
Waaw, mais moom sax démb Omar Mal bi ñu ko installé ba noppi, bi muy janoog taskatu xibaar yi, moom daal dina ko leeral, wax ne amul benn règlement de compte boo xamante ne moom moo ko tax a jóg. Li ko tax a jóg moo di liggéey, képp itam ku ko bëgg ñëw ànd ak moom. Waaye démb ñoom ñëpp ña nga fa woon, muy moom di DG bu bees bi, waaye itam Anna Sémou Faye mi nga xamante ne moom la ñu tabb, moom la ñu tekki ndomba tànkam.
Laataa muy dem moom Anna Sémou Faye, am nay kàddu yoo xamante ni fesal na ko, mu ngi ci xëtu yéenekaay bi di Grand Place. Nee na policier du Sénégal, soyons solidaires.
Soyons solidaires, daanaka fa la jeexalee discours am moom Anna Sémou Faye, di woo rek policiers yi ñu mànkoo doon benn, su ko defee ñu gën a am doole, liggéey bi ñuy def itam ñu gën cee am ndam, ndax police bëri na liñ leen di tudd ci ay bavure policière ak yu ni mel. Nee na daal bu ñu mànkoowee doon benn, am na yu bëri yoo xamante ne dinañ ko mën a xeex.
Du woon Anna rek, ndax amoon na yeneen i jigéen yoo xamee ni ñoo ngi woon ci bopp police ak ay njiit, muy Joséphine Sarr ak ñeneen ku ci mel ni Abi Diallo. Loolee ñu ngi koy gis ci xëtu yéenekaay bii di Réew Mi. Daf leen lim ba noppi itam toftal ci out. Loolee yéenekaay baa ngi ko tuddee sexe faible de ses cadres.
Waaw, ñoom ñëpp daal dinañ leen fa jëlee, Pape Cheikh, ñu doon itam ay soxna ni Anna Sémou Faye. Mu ñu ne mu mel na nag jigéen ñi daal soxla wuñ leen lool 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 ca bopp police ba, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi. Loolee waral mu ne ci chamboulement yi nga xamante ne am na ci police, daanaka soxna yu ñu dénkoon ay ndomb tànk yu am solo yëpp daal dinañ leen a dàq.
Rebondissement am na ci coowal Karim Wade ak Bibo Bourgi. Loolee ñu ngi koy liir ci xëtu yéenekaay bi di Libération.
Libération ak moom Bibo Bourgi ak loo xamante ne ab appel la ba mu defoon ca Cour suprême. Ñu ne nag du lu yàggul dara, moom Bibo Bourgi dina ci am lu ko leer, ndax juridiction bi dina ci statuer.
Ab waxtaan wu am solo la yéenekaay bi di Quotidien Cheikh ak ki nga xamee ni moo jiite woon transition ba ca Mauritanie. Moom nag di Ould Vall, nee na Mauritanie fi mu nekk dafa délabré lool.
Waa, dafa délabré ndax réew ma nee na mu ngi ci ay jafe-jafe yu tar, te loon loolee dara kenn defu ko ku dul ki nga xamante ne moom moo ko jiitee jamono ji, ndax daanaka réew mi mu ne boo xoolee dafa gën a dellu ginnaaw, jafe-jafe yi bëri na fa. Moom Ould Vall Sekk waxtaan ak Quotidien, jotoon na jiite réew mi di Mauritanie.
Coow la am ca Thiès jëm ci ñi ñi dippee waa Ciments du Sahel. Loolee la yéenekaay bi xëyee tey, ab enquête la ci def ci wàllu yoon ak ki nga xamee ni moo di premier président bi di Amadou Sayandé. Sans doute dafa am ay jafe-jafe, waaye nee ñu loolee nga xamee ni cour d'appel bu Thiès dal na ko, daanaka ñi ko miine mooy waa Ciments du Sahel. D'ailleurs sax ab laaj bu samp la ci xëtu yéenekaay bi di Témoin.
Ab laaj bu samp la ci Témoin, Pape Cheikh, ni nga ko waxee, muy jafe-jafe bu dox diggante société bi di les Ciments du Sahel ak cour d'appel bu Thiès, wala boo ki ko jiite. Nee na am nañu jafe-jafe yu tar ba ki nga xamante ne sax moom moo fa nekkoon daanaka nekkatu fa, waaye ba léegi mbir maa ngi wéy foofule diggante cour d'appel bu Thiès ak Ciments du Sahel.
Ci wàllu mbay mekk li ñu duppee transformation ci wàllu agriculture ci Afrique, am na daje boo xamee ni ñu ngi ci ànd ak BAD. Loolee yéenekaay bi moo ko fésal tey di Zoom, ab conclave la ko tuddee.
Banque africaine de développement moom moo nekk ci ginnaaw. Li ñu bëgg moo di fexe ba gën a dooleel mbay mi ci réew yi nga xamante ne moom moo nekk ci Afrique, ndax réew yooyu ñu ci bëri mën nañu dund ci seen li nga xamante ne ci moom la ñu bay, ba tax na fas nañ yéene jàppale leen, gën leen a dooleel, rawatina ci wàllu jumtuwaay.
Beneen daje ngi tax na ba yéenekaay bi di Direct Info ne kii di docteur Cheikh Kanté am na reconnaissance su monde scientifique. Loolee la ñu gis ci xëtu yéenekaay bi.
Waaw, ndax ab sommet, Pape Cheikh, bu mag moom la ñu fi amal fii ci Dakar. Ay scientifique nag bàyyeekoo fépp ci réew mi ñëw fekk si fii ci Sénégal seen beneen moroom, docteur Cheikh Kanté, ndax xam-xamam màcc na ci wàllu woowu. Mu ne nag mu mel na dañu koy sargal ci sommet boobu nga xamante ne Dakar moom moo koy dalal.
Tey jii ca Parc des Princes, match bi ñëpp di xaar mu ngi jëm ci diggante PSG ak Real de Madrid, parce que ay kàngam ñoo nar a nekk ci terrain bi. Xam naa Fatima doo ci sori, ndax am na lu am solo loo xamee ni Mamadou Ndiaye dinañu ko wax ca kanam, ni àllarba bu jot ni mu ñuy faram fàccalee lépp lu jëm ci wàllu tàggat yaram. Loolee ñu ngi koy gis ci xëtu yéenekaay bi di Stade. Mu ngi jëm nag ci troisième journée bi, tey la ci ngoon 18h45, Ndiaye.
Waaw, 18h45, Pape Cheikh, gannaaw nuyu téléspectateurs yi. Tey match bi ñëpp di xaar ci diggante, comme ni ñu ko waa Stade titré, Ibrahimovic ak kii di Cristiano Ronaldo. Ibrahimovic nga xamante ne actuellement mooy meilleur buteur fële ci championnat France, meilleur buteur club Paris Saint-Germain ak 112 buts. Cristiano Ronaldo moom mi nga xamante ni tamit mooy meilleur buteur Real de Madrid ak 324 buts.
En fait loolu mooy particularité bi, le fait que mu am ay tey voilà daje boobu quoi.
Ñoom ñaar ku nekk Waaw, loolu mooy kii. Et puis en plus ci coupe d'Europe, ñoom ñaar gëj nañu daje depuis 1993. Boobu nga xamante ni Paris Saint-Germain moo éliminé woon Real de Madrid ak but Antoine Kombouaré.
Voilà, donc match boobu ce sera pour ce soir à 18h45 ca Parc des Princes. Fatima Ba Diakhaté, ñu ngi lay gërëm.